Ñëpp xibaar yi li ci gën a fës: umu koor ci féewaloo ci Sénégal. Ñenn ci jullit yi di Coordination des musulmans du Sénégal tàmbali seen koor tey, ñeneen ñi ñoom aju ci commission bi suba ci àllarba ji la ñuy um koor. Étudiant université Alioune Diop bu Bambey tàmbali grève bi ngir sàkku nekkinu gën a jàppandi ak tam sàkku ci nguur gi mu sàmmonteeg liggéey yi mu defoon jëm ci saafara seeni tawat. Njiitu DER tontu maire Sénégal yi ko doon yuuxu ngir sàkku ñu boole leen ci liggéey bi. Pape Amadou Sall leeral ni ñoom waa DER duñu soppi benn yoon anam ñuy liggéey yi, dina koppar yi nag dañ koy jox directement ñi ko yeyoo. Dañ sa xibaaru tàggat yaram, chronique culture bi jeexale ak li ci yenn kaay mu nekk li gën a fës ci xibaar yi ne sulu leen ci ay faram-fàcce.
El Hadj Ndiogou Diène.
Mbokk yi, ñu leen di nuyu di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaaru suba gi dañ koy door wàllum dina ak lu soxal koor gi. Ñi nga xam te ne nag ñooy waa Coordination des musulmans du Sénégal, ñoom tàmbali neen tey ji weeru koor yi. Li ko waral, nee nañ nag weer bi feeñ na fii ci Sénégal, ca Vélingara, ca quartier Nasrullah, waaye tamit ci yenn réew yoo xam te ne ñooñu wër. Dañ ciy déglu imam Mame Ngor Ndiaye, bokk ci Coordination des musulmans du Sénégal.
Ci altine 29 dajeeg 12 ci weeru avril 2021, weer wi feeñ na fii ci Sénégal, ci dëkk bu ñuy wax Wélingara, ci quartier Nasrullah. Mbooloo gis na ko fa. Feeñ na ci Gambie, feeñ na ci Sahilul Haaj muy Côte d'Ivoire, feeñ na ci Burkina Faso, feeñ na ci Mali. Ci international feeñ na ci Saoudia ak yeneen i réew. Ci loolu ak ni ko sharia yoonale, suumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi, bu ngeen ko gisee woor leen, bu ngeen ko gisee woori leen. Ci loolu la ñu sukkandiku di joxe xibaar ne weer wi sax na. Kon mooy benn fanu Ramadan di dajee 13 ci weeru avril 2021. Yal na Yàlla defal nu tawfiq, defal leen ko, defal ko jullit yépp, sàmmal nu sunu diine ak sunu ngor, may nu jàmm, dolli ñoo defal mucc ci lépp li musiba yi daw ci réew mi, rawatina corona bi.
Amin, Yàlla na Yàlla nangu ñaan. Mu nekkoon imam Mame Ngor Ndiaye, bokk ci Coordination des musulmans du Sénégal. Ñoom ñu um tey ji wuteeg ñi nga xam te ne ñoo aju ci commission bi. Ñoom nee na sent nañu waaye gisuñu weer bi, waral ba suba ci àllarba ji la ñuy um koor. Dañ ciy déglu leeral yu Ahmadou Cissé Ndiéguène, bokk ci kuréel gi nga xam te ne moom lañ taxawal mu yoragum saytu wàllu weer wi di CONACOC. Ahmadou Cissé Ndiéguène ci micro Pape Balla Gueye.
Réew mi niñ ko daan seete, seet nañ ko. Commission bi ni mu ko daan seete fii ci RTS, seet nañ ko. Seetlu nañu ko it ni ñu ko daan seetloo ci réew mi. Dem nañu ba Touba seeti ko, gisuñu ko. Gisuñu ko Tiwaawan, gisuñu ko Njaasaan, gisuñu ko Thiès, gisuñu ko Kaolack, gisuñu ko Matam, gisuñu ko ci Ndakaaru, gisuñu ko ca Yoof. Ndakaaru am na spécificité ndax sunu bokk yi ñu doon liggéeyal te ñuy nekk ci wàllu astronomie, dajale nañ lu ëpp 200 nit ca corniche ba te gisuñu ko. Ci gàttal, gisuñu ko Kaffrine, gisuñu ko Matam, gisuñu ko feneen fenn, nulle part dans le pays gisuñu ko. Kon dañu jàpp ne dañuy mottali benn fan, incha Allah, ci àllarba ji mu doon benn pan bu njëkk ci koor gi. Yal nañ ci Yàlla yóbbu.
Amin. Mu nekkoon Ahmadou Cissé Ndiéguène, bokk ci ñi ngànk commission bi saytu weer wi di CONACOC. Kon ñoom ñu xam ne gis ñu weer bi, àllarba la ñuy um koor. Réew yu bëri nag ci àdduna bi, lu mel ni Makka, ñoom tàmbali nañ koor tey ji, naka noonu tam yeneen i réew. Di ñaanal ñëpp kooru jàmm te Yàlla nangul ñu suñu koor. 8 heures tegal la 4 minutes.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Wéy ci xibaar yi, wax leneen jëm ci wàllum njàng mi ak étudiant ya nekk ca université Alioune Diop bu Bambey. Ñoom biig nag la ñu tàmbali grève bu amul app. Li ñuy ñaawlu mooy ñàkk sàmmonteeg dige yoo xam te ni kilifa université defoon nañ ko. Naka noonu tam liñ leen diggoon daal di yeggali liggéey jëm ci ay pavillon yu bees yu ñu fa war a tabax, naka noonu tam ab forage bu ñu fa war a def. Ba léegi nag yooyu yëpp gis na ne dara sottiwu ci. Leeral ak Babacar Diouf.
Ci guddi cuy lañu ne dañuy dakkal lépp luy njàng ak njàngale fi nga xamante ni moo di université Alioune Diop bu Bambey. Ñoom nag li ñuy ñaawlu mooy dundin wu bon wi nga xamante ni moom la ñuy dund ci université bi. Ñoom amuñu fu ñu leen dëkkal, amuñu tamit ay salle de cours wala amphithéâtre yu doy yoo xam ne ni mën naa dékku étudiants yi nga xam ne ñoom lañ orienté fi nga xam ne mooy Bambey. Ñenn ñi nga xam ne ñoo fi nekk sax amuñu fu ñu dëkk bay toltolaan ci biir dëkk bi. Dëkk boo xam ne ni am fi néeg sax lu jafe la. Ci lu yàggul dara mënoon nañoo luye néeg fi nga xamante ni moo di Bambey te du mot Junni, wante fu mu nekk nii boo génnewul 30 000 francs ak étudiant mënta jarab néeg fi nga xamante ni moo diwaanu Bambey. Yenn kër yi nga xam ne ñoo ngi leen fiy commencé di tabax sax, seen amical yi dañ koy xëccoo. Étudiants yi tax na Bambey amatul ndox, amatul courant, ndaxte ba ñu sampee université bi ba léegi amut benn réseau ndox wala courant boo xam ne ni dolli nañ ko ci li fi nekkoon. Ci wàllu njàng mi, étudiants yi di ñaawlu tamit li nga xamante ni moom lañ dakkal master yi nga xam ne moo leen doon may ñu gën a xóotal seenam njàng. Moo na de jafe-jafe yi yépp, kilifa yi nga xam ne ñoo ŋànk université bi sax ba ca ministre ba yëgoon nañ ko ba neewoon nañ ne diñ ci indi saafara, wante ba fii furaas daal di xëddeen. Étudiants yi nag ne dootuñu nangu kenn di leen nax. Jéem nañoo jokkook ñi nga xamante ni ñoo ŋànk université bi, mu directeur bi wala directeur CROUS, pour ñu indi ay leeral ci li nga xamante ni moom la ndongo yi laaj, wante kenn buggu ci yi yàbbi. Bambey, RFM, Babacar Diouf.
Babacar Diouf. Dem ba Mbour, wax ci jàppante yu am ca forêt bu Bandia diggante liggéeykat yi carrière ya fa nekk ak i ay sàmmkat ak béykat yi Ngexoox ak Sindian. Ñaar nit sax jël ñu ci gaañ-gaañ yu méttee métti ba ñu rawale leen hôpital. Ñi nga xam te ne ñooy sàmmkat yi ak béykat yi, ñoom nag ànduñu ci carrière boobu ñu war a def foofule, ndaxte ñoom ci la ñuy bay ak di ci sàmm. Abdourahmane Diallo.
Ay jaasi ak xeetu gànnaay gune lañu daal di génnee ci xeex bi nga xam ne dafa am diggante ñuy liggéey ci carrière bi ak éleveurs ak béykat yu dëkkee commune Sindia ak Ngexoox. Ñaari nit daal ci am ay gaañu gaañu. Cheikh Aljumaka mooy njiitu éleveur yu Ngexoox yi.
450 ba 500 membre yoo xam ne dañoo jógee ci ñetti commune, ñoom ñoo fekk foofu nit ñi. Population bi boobu nag, président wala kenn ci ku jiite mënu leen a téye. Lu ñu mënu la, maanaam mënutuñ koo téye, na état bi ñëw réagir, ndax population bi ñoo génnal seen bopp.
Sàmmkat yooyu di xamle ni ab promoteur moo daal di teg loxoom ci lu toll ak 20 hectare ci biir forêt bu Bandia bi, te foofu noonu mbay ak càmm lañ fay def.
Ñun lu ci mën a nekk, état bi la ñu mën a wax, ndax su fekkee ni fii li fi nekk yépp, fenn fu nag mën a taxaw tey ñu sàmm ko amatul. Forêt bi rek moo fi des. Réserve bañ jël na ci 3500 hectares. Leneen li ay carrière la ñu bëgg jëlaat fi nga xam ne foofu la ñuy sàmm, def fa ay carrière. Loolu la population bi d'accord. 20 hectares lañ fa joxe, wante du 20 hectares yi kese, am na leneen ak leneen lu ñu fa joxe. 20 hectares yi su jàllee, leneen day jàll. Li tax sàmm yi mënuñoo d'accord ci li des fii nañ ko jël. Su kooku jëlee 20 hectares, am na ñeneen ñoo xam ne jox nañ leen fa loo xam li état bi yëgu ko, loo xam ni dañ koo nëbb nëpp nëppal ko ci biir. Dañoo bëgg état bi na ñëw wàcc sur le terrain.
Béykat yi ak sàmmkat yi di ñaax nguur gi daal di wax ci mbir moomu laata lambaay di ñaaw, ndax nag ñoom fas yéene ñu bay benn yoon ñi teg loxo suuf soosu liggéey foofu. RFM Mbour, Abdourahmane Diallo.
Abdourahmane Diallo. Ñu ngi leen ko doon wax démb jëm ci yuxoo yu maire yu Sénégal doon yuxoo njiitu DER Papa Amadou Sarr, gannaaw ndaje bi nga xam te ne waa AMS, Association des maires du Sénégal, ñu ngi ko doon amal. Moom Papa Amadou Sarr indi leeral ci mbir moom, nee na yëngalu ko, ndaxte maire yi li ñu bëgg ñoom duñ ko def, maanaam jox leen koppar yi ñu seet ñu leen neex jox leen ko, dugal ci wàllum politique, loolu duñ ko def benn yoon. Ñu déglu leeral yu njiitu DER Papa Amadou Sarr ci jokkoomu Pape Besti Ba.
Am na yenn maire, pas ñëpp, mun naa ñett wala ñeent la ñoo nekk foofu, ñu yuuxu balaa may tàmbali li may wax. Bu ma waxee ba noppi, ñu continuer di yuuxu, ma déglu leen. Bu ñu paree, ma jox samay chiffres, ñeneen ñi tàccu. Loolu lu ko waral mooy DER, bu ñu tàmbalee suñu liggéey 2018 ak léegi, dañoo liggéey ak préfet yi, gouverneurs yi ak sous préfet yi. Dans chaque localité bu ñu fa demee, dañuy lëkkaloo ak ñoom, wax leen DER ni mu taxawee, financement yi lu ko tax a jóg mooy pour ndaw ñi ak jigéen ñi, 18 ans ba 40 ans, du pour autorités yi, du pour maire yi, du pour député yi. Benn ñaar, am na yenn maire dañ ñoo laajoon pour ñu jaar ci ñoom, ñu identifier ñu bénéficiaire wala ñu jox leen xaalis yi, nanguñu ko def parce que dañ ci am ay firnde yu leer. Ay maire yu ñëw déposer ay financement ne seen ndaw yi ñoo ko soxla woon, ñu jox ko seeni soxna wala seeni waa kër wala ñu leen di jege, seen partisan. Loolu moo taxoon ñu ne nag dañuy financer en utilisant les autorités administratives, préfet, gouverneur, sous-préfet. Mun nañ ne ñoom ñoo ëpp neutralité au niveau territorial. Te loolu nag neexul ay maire yu bëri. Léegi naa ko, xam naa ko. Man li ma président Macky Sall sant mooy honnêteté, transparence ak bañ ak xaj ak seen financé ñëpp, maanaam parti am ak bokkul parti am, parce que moom moo jiite Sénégal gi yëpp, mooy président de la République de tous les Sénégalais. Loolu laa def, mais loolu neexul yeneen maires yi. Mais nag man li may def, mënuma wax ñëpp la war a neex. Dañuy liggéey, am na ñu mu neex, am na ñu si gis seen bopp, am na ñu si dul gis seen bopp.
Mu nekkoon kaddu yi Papa Amadou Sarr di njiitu DER, di boytu koppar mi nga xam te ne dafa jëm ci jàppale ndaw ñi ak jigéen ñi. Moom moo doonoon bi ko ganuk RFM soir. Lu soxal sax wàllum xëy ndaw ñi ca Touba, am ndaje nag daañu ko amal ngir xool bëgg-bëgg yi ak nan koy indi saafara ci jafe-jafe ndaw ñi jëm ci wàllum xëy. Dañ ci déglu Talla Sylla, bokk ci ndaw yi benn bokk yaakaar foofu ca diwaan Touba, ci micro Marème Diop.
Ndaw yi nga Xam ne kat ñoo nekk ci Benno Bokk Yaakaar te nekk fii ci biir dëkk bii di Touba, jël initiative ne dinañu def benn forum boo xam ne dinañu ko jëmale rek ci loo xam ne mooy wut solution par rapport ak jafe-jafe boo xam ne am nañu ko. Li ci njëkk nag ci li nga xam ne bëgg nañu ko def mooy que ni forum bi dina fexe ba identifier li nga xam ne mooy auto emploi yi nga xam ne moo nekk ci dëkk bi di ay ndaw, maanaam tey ndaw ñi nga xam ne Yàlla dogal na ne ñi ngi ci mbir di fa yaxantul seen bopp, te xëy na ñoonu ku leen accompagner ci mbir ñu mën a demal seen bopp. Bu ñu saytoo loolu ba pare, léegi ñun forum bii ñuy def, objectif bi mu am bokk na ci ndaw ñooñu, ñun danañu fexe ba kenn ku nekk ci ñoom da nga xam li fi état bi teg muy ay structures yoo xam ne soxla nañu ko ñoom pour war fa dem mu accompagner leen ba seen li ñu bëgg ñu mën ko am. Buñ ca paree nag, am na benn commission boo xam ne de suivi lay doon. Lépp loo xam ne teg nañ ko ci biir procès bi mu war a accompagner ndaw ñi, bu soobee Yàlla danañu ko topp ba képp koo xam ne ñun defal nañu la procès, incha Allahu dinañu la maanaam dinañu fexe ba nga am sa li nga bëgg.
Nekkoon Talla Sylla doon wax ci turu ndaw yi bokk ci Benno Bokk Yaakaar fare ci nguur gi foofa ca diwaanu Touba. Ci loolu sax ñuy dese wàllum politique, meeting sargal président Macky Sall ban doon amal ca diwaanu Dagana. Ay jàppante nag la mujjee war ngum tendance diggante responsable yu Benno Bokk Yaakaar, ki nga xam te ne mooy maire bu Mbane ak ki nga xam te ne ñoo amaloon sargal bi. Ñoom nag profité ci ngir sàkkum ñu taxawu dëkk ba, rawatina nag jëm ci wàllum ndox mu sell. Ca Tamba tam ay jóori xeer amoon ci meeting boo xam te ne waa nguur gi ñu ngi ko doon amal. Meeting boobu nag député maire bu Tamba moo ko doon organisé, waaye nag ay jóori xeer la mujjee ngir tas meeting boobu. Mi nga xewe nag ca quartier Plateau. Moom nag di Mame Balla Loum ne nag ñi nga xam te ne ñoom lay xëccal ci wàllum tendance ñoo def lu ñu mel. Di xibaar boo xam te ne ñi ngi ko nangoo ci sunu ndaw lañ toogal ca Tamba di Moussa Oumar Gueye.
RFM, rajo askan wi.
Wax ci lu jëm ci wàllu mbëkk mi, ñi nga xam te ne ñooy waa Y'en a marre, ñoom di dëggal Boubacar Seye, nee na ni Union européenne lu toll ci 116 milliards, 116 milliards daal nañ koy dugal ci Sénégal ngir xeex mbëkk mi diggante atum 2016 ak 2021. Ñoom sax ñu yokk ci ne président Macky Sall ne tukki bi mu amal ca Bruxelles, ñi nga xam te ne ñooy waa Union européenne ñoo ko convoqué, daal di koy wolu ngir bëgg leeral ci mbirum koppar yooyu lay. Démb nag lañ ko xam ne ñoom waa Y'en a marre bi doon dalal kii di Boubacar Seye, njiitu Horizon Sans Frontières, te woon na fa. Fama John kon collectif Ñoo Lànk la demoon seeti kon.
Ñi bokk ci collectif Ñoo Lànk ni président Macky Sall li tax mu dem Bruxelles waxu ko. Suñu njiiti réew mi lee, Union européenne ñoo ko convoqué ginnaaw bi nga xamante ni yëkkati na ay kàddu ci kanamu njiitu jëwriñ gu Espagne Pedro Sanchez ci koppar yi nga xamante ni Union européenne génne nañu ko ngir xeex immigration clandestine. Assane Sall bokk ci collectif Ñoo Lànk.
Wolof day wax tombe waral ay gaaf. Wax dëgg Yàlla, moment bi ñu toll nii, gis nañu waa APR, waa Benno Bokk Yaakaar, jóg bi ñu jóg di ay meeting fu nekk, ba sax moom mu waroon recevoir ses élus locaux Grand Théâtre ci dimanche boobu même, te lañ ko invité, lañ mën a wax par respect, mu dem wuyu ci wuyu bu jàmm. Loolu tax moo tax ni mu coïncider, moo tax ñu njort que ni peut-être dañ ko convoqué foofu, parce que bi mu defee bu déclaré ne que ni Union européenne joxul benn dërëm état du Sénégal, te ñun ñu dem seeti waa Union européenne jox document bu officiel boo xam dafay wane effectivement que ni état du Union européenne sur les fonds fiduciaires d'urgence pour lutter contre l'immigration clandestine, effectivement liggéey na ak ay structures de l'État. Structures yooyu mën leen sax citer quelque ADP ma ñëpp xam ne état la bokk. Bu président waxee lool, ñun daf ñuy xaw a jaaxal.
Boubacar Seye doon ganu collectif bi lay nii, li ko tax a jóg tey mooy cant ak ngërëm mouvement bi nga xamante ni taxaw nañ ko bi ko caabi féete ginnaaw. Waaye lu jëm ci koppar yi nga xamante ni Union européenne def na ko fii ci Sénégal ngir xeex immigration clandestine, du ci polémique.
Suñu demee ba nga xam ne ñun nii la ñuy occuper l'actualité internationale, il y a un problème. On pas discuter, encore moins polémiquer avec le chef de l'État. C'est pas notre mission.
Bi ñuy amal janoo taskatu xibaar yi, collectif Ñoo Lànk nag daal di ne ñaawlu nañu accord de pêche yi nga xamante ni Sénégal xaatim na ko ak Union européenne. Accord yooyu la sax tax ba géej gi di jeex, xale yi di dem mujj gi daal di mbëkki.
Fama John, muy gàkk-gàkk ci deru Sénégal ci àdduna bi, muy nag benn sondage boo xamante ne ay doomu Amérique ñoo ko def, wane ne Sénégal nekk na réew moo xamante ne ñu bëri ci nit ñi ci internet dañ ci wax wala def naka sudul noonu, di loo xamante ne nag firndeel yi mooy li mujj gannaaw génnuk àdduna doyen des juges Samba Sall. Ay nit ci commentaire yi di wax wax yoo xamante ne yu tegginewul jëm ci way dawlu bi di juge Samba Sall.
Njàngatu Makumba Bey.
Ci atum 2018 la kër guy def sondage ca Amérique, siiw fa lool, di Pew Research Center, waxoon ni Sénégal rek mooy réew moo xamante ne ni ñi ëpp ci ñiñ laaj dañoo jàpp ni internet yàq na jikko yi, 54%. Yeneen juróomi réew yi nga xam ne ñoo bokkoon ci sondage bi yépp, Kenya, Nigéria, Ghana, Afrique du Sud ak Tanzanie, bañ laajee seen waa réew dañ ni internet lim defar ci jikko yi moo ëpp lim ci yàq. Yàquk jikko yi jaare ko ci internet, dara mënu cee gën a doon firnde saaga yi ñu doon saaga juge Samba Sall, fekk booba yaramam sax seddagul, ñi koy robi sax yeggaguñ woon ca sëgi sookoon ya. Muy ci yar, muy ci diine, boo xasee faatu ba malaaka yi ci seen bopp sax ñoom tëj sa alluwa, bindatuñ bàkkaar, bindatuñ yiw, ñëpp dañ daan taxaw seedeel lu rafet, boo ko munut nga maandu. Ba fii loolu lañ xamoon. Ak Samba Sall, lu mu mën a décider ci wàllu yoon rek jarul woon ñu koy saaga. Mën na maa nangu sax ñuy werante ci ay dogal yoo xamante ne ni jëloon na ko. Li mën a dal nit ba nit tege ci koosu bàmmeel nga koy saaga laa mënul xam lu mu doon, ndax yaakaaruma ni yaradiku képp la mën a doon. Nan la nit mën a juddoo fii ci réewum Sénégal mi dem ba yëkkati ay saaga di ko jagleel ay xalif général? Waaye nag léegi comme dem nañ bañ bëree nii, fawu sàkke ci pexe, ndax desu leen seetaan nii rek ñu mab réew mi. Li ci ëpp doole nag mooy di leen jàpp ba pare di leen teg ay daan yu métti. Président de la République, lu dul benn du ñaar, wax na ni saaga yi muy gis ci internet bi lu ko metti la, waaye boobee ba léegi mel na ni saafara si mu jur daal bëriwul. Mbir mi nag du mer di ko wax, jëf ngir mu dakk la, te jot na sëkk fi mu ne nii. Doo yem rek ci ñey toog ci Amérique di saaga nga leen di indi ñuy ñibbisi ci réew mi. Ñi ci réew mi te dàq leen ko def nag la police cybercriminelle war a dàqe ba jàpp leen fu mu leen mënti jàppe, ñu teg leen daan yoo xamante ne nii dinañ xamal askan wi yépp ni ñii doon saaga di ko jaarale ci internet bi moo tax ñu teg leen yii daan. Mais mënees naa werante ci liy xew ci réew mi ak ni muy doxee. Am na sax yenn xeetu waxin yoo xamante ne nii mënees na ko cee nangu, waaye saaga moo amul place ci penc mi, du ci Facebook, du ci suufu article de presse. Te yii ñu jógee bërki démb wan nañu ni fitna ju tàmbalee ci làmmiñ mooy jiitu fitna joo xamante ne ni mooy wàcc ci mbedd mi. Te jàmmi réew mi nag, làmmiñ wu ñaaw waru koo yàq. Kon Samba Sall, ñi ngi lay ñaanal sa borom atte la ci yërmandeem te jéggal la, ndax lool képp lañ dese ak yow. Ku ko mënul nga maandu. Ñu ñaan itam weer wi ñuy dugg may ñu dal ak xalaat bu baax a baax nu ñuy def ba yooyu jikko yu bon rocceeku ci ñi mu dugg ñëpp. Ramadan mubarak.
Amin Makumba Bey, Ramadan mubarak. Yàlla nañu Yàlla musal kon ci jikko yu bon te Yàlla xeer ñi ci lu baax ak wax lu baax.
RFM Sport.
Yegsi ci xibaaru tàggat yaram, ànd ceeg Malal Junior Diagne. Diagne, maa ngi laa nuyu.
Maa ngi laa fay, El Hadj Ndiogou.
Loo ka doore?
Dañuy door rek wàllu football. Jaraaf bu Ndakaaru daal di kon def jaloore démb ca Burkina, daal di rek daan waa Salistas bu Burkina 1 bal si 0. Loolu moo tax bu ñu daal di jëlandi kon ci kaw toogu bi seen groupe C. Cheikh Gueye, entraîneur bi, daal di rafetlu xale la mu def, daal di ci itam njàngat ni nan lañ war a taxawee jëm ci yeneen jongante yi. Waxtaan nag Youssouf Bodian.
Xam na ne équipe bi di Salitas tey jéem a football si ginnaaw, commencé football bu rafet si ginnaaw pour génnee ko si ginnaaw ay défenseur, mu ñëw si milieu yi, mu soog dem si attaque bi. Loolu nañ leen teree def tey comme ni ñu ko teree woon def si aller bi, ba nga xamante ni Yàlla def na teel na leen dugal bit bu arbitre bañ. Neuvième minute aussi ñu dugal. Bi ñu dugalee tamit reculé wuñ si ginnaaw, dañ jéem a téye bal bi, conservé, jéem a def li nga xamante ni moom mooy sunu football. Bi ñu defee loolu ba nga xamante ni deuxième mi-temps jot na, ñu continuer di leen pressé bi nga xam ñoom aussi xam nañ ni seen plan A boobu du mën dox si ñun, ñu indi plan B, moo doon di sànni bal bi muy sauté ligne yi. Si loolu aussi ñun nañ changé stratégie, parce que noonu football ak benn milieu défensif. Si loolu nañ dugal benn milieu défensif ba am ñaari pivot défensif yoo xamante ni dina mën a gagné deuxième ballon yi. Loolu daal jàppale nañu ba nga xamante ni tey équipe bi di Salitas amul ay occasion, te ñun ñii di Jaraaf am na ndam. Ndam boobu nag dañ koy delloo si ñi nga xamante ni ñooy joueurs yi, ak aussi delloo si ñi nga xam ñooy dirigeants yi nga xam ne ñoom ñooy def lépp pour équipe bi nekk si ay conditions yoo xamante ni ay conditions yu baax la. Pour wax la ne rek ni kontaante nan si am si ndam bi nga xamante ni moom lañ am, delluwaat nag fas yéene waat liggéey pour mën a am yeneen ndam.
Ngir am yeneen ndam. Nu wax ni kon si groupe boobule, moom waa Jaraaf moo nekk ca kaw, topp ca Sfax, CS Sfaxien, Étoile du Sahel. Celestas moo nekk ca Mbaba Daara ba. Ñu wax itam si wàllu football que ni dinañu rek amal lu jëm si wàllu quart de finale retour Ligue des champions tey si ngoon. Paris Saint-Germain mooy daje ak waa Bayern Munich ca ale ba. Ay bis benn weesu, Paris moo demoon ca Allemagne dóor leen 3 bal si 2. Ñii nag di waa Chelsea, ñoom ñu daal di kon daje ak waa Porto. Waa Chelsea noo rek daal di kon jekku yooyu jongante. Bu Yàlla may tal ak bakkan, des ko déglu en direct si rajo Futurs Médias. Ñu daal di waxtaanee léegi nag wàllu judo, Alaaji Njóogu, ngir daal di jeexal tàggat yaram yi. Judo googu nag, jàpp leen ni daal fédération sénégalaise bi daal mu ngi ca doon defi jéego di ca liggéey. Am na ca sax programme yoo xam ni nasoon nanu ko ngir fexendi ba lépp daal di kon yemb. Taxoon na ñu amoon itam ay jongante jëmoon ci championnat si weekend bi. Ba mu jeexee, Ak lañ ci def lépp nag ci wàllu compétition, kenn ci kilifa ya di maître Kalidou Ba jotees na ko tënk ci waxtaan bi dox digganteem ak Youssouf Bodian.
Kontaan si performance bi nga xamante ne xale yi def nañ ko si championnat du Sénégal bi nga xamante ne moom lañ jógee si Saint-Louis. Donc di wax ne booy gàcce ngalaama, parce que musuñu bàyyi liggéey bi. C'est vrai que Covid bi moo ngi fii, mais ils n'ont jamais cessé de travailler. Liggéey bi nekkul woon judo rek, nekkul woon judo rek, parce que ñoo ngi doon def ay musculation, di def ay footing, di def maintien du corps, affaire demee noonu. Donc pour nga xamante ne reprise bi du metti, du metti, parce que reprise bi boo xoolee le 19 la woon, le 19 ak léegi nii matul sax un mois. Donc pour ñu war a mën a def ay performance yu mel nii, donc day compliqué. Donc si biir Covid bi, ku si nekk da nga amoon sa programme boo gérer, ñu lay suivre tamit, di la encadrer si loolu quoi. Booy ay guerrier lañu, parce que club bi nga xamante ne club bu mag la, muy fi nga xamante ne ñoom Monica Sagna foofu lañ nekk, ay ñoom Modou Fall foofu lañ nekk, ay international ñu mel ni Serigne Amsatou Gaye foofu lañ nekk. Donc pour te dire que club bu am doole la, te wax dëgg Yàlla ba mu demee final par équipe bi, Duc la am. Duc tamit am na ay international ñuy dund Europe, di dund voilà en France, mais teewul ne Amar Gelo gagné na leen 4-2, muy 40 points à 20.
Tubarkal Alaaji. Tubarkal.
Kon mën ngaa dem.
Waaw, dem dallu ba ci kanam.
Ba ci kanam, incha Allah.
Incha Allah rabbi.
Incha Allah.
Xibaar yi ci RFM.
Wàllum aada ak cosaan, chronique culture bi ak Anna Rocha.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Papa Ibra Tall, le maître du trait, téere bu am 153 ci ay page ngir dellusiwaat ci jaar-jaaru kenn ci ñi taxawal art contemporain fii ci Sénégal, Alioune Badiane nag di ñaax ndaw yi ñu gën a farlu ci njàng mbind mi. Mame Astou Kane moo ñu teewaloon ci ndaje bi ñu doon présenté téere bi ca Maison de la Culture Douta Seck.
Alioune Badiane nekkoon fi directeur des arts moo doon rendre hommage Papa Ibra Tall, moom mi lee nekkoon fi kenn ci ñi ñu ràññee trop ci art contemporain fii ci Sénégal.
Papa Ibra Tall, li tax ma taamu ko mooy li nga xam ni liggéey na ko, laaj na waa réew mi xam lan la. Kon laaj nañu faram fàcce li mu fi def.
Ci mbindam mi nag, moom mi la nga xamante ni moo xaatim bi la téere, ma ngay ñaax xale yi ci bind, ci njàng, ba noppi di leen wan ne artiste kenn di ko judduwaale, waaye danga koy doon.
Waaw, kon ci métier mi nga xam ni ñi dañuy xeet, ñi ay peintre lañu, ñi ay sculpteur lañu, et cetera, nañu am itam ñoo xam ni ñooy bind. Parce que mbind moomu du jaas, ndax li ñuy liggéey nit ñi dañ ko war a gën a xam.
Bile livre nag mi ngi toll ci 153 ci ay xët, ñu def ko ci ñetti pàcc. Loolee kii di docteur Babacar Mbaye Diop, nekk njiital Association sénégalaise des critiques d'art, moo ko doon présenté.
Pàcc bu njëkk bi, donc Alioune Badiane mi ngi ci raconté Pape Ibra Tall bi nekkee xale à Tivaouane. Deuxième partie bi mu aussi mooy Pape Ibra Tall vraiment jàng bi mu def, rencontre aussi ay musiciens de jazz connus dans le monde entier. Troisième partie du livre nag mi ngi ko jagleel sa technique de création, œuvre yi xam ne mooy créé.
Monographie Alioune Bodian bi, Académie internationale des arts moo ko publier. Loolee doon occasion ci ñoom rek ngir wan xale yi ndona gi nga xamante ni moom la fi seen mag ñi bàyyi.
Ci cérémonie boobee, le docteur Babacar Mbaye Diop daal di yëkkati kaddu itam ngir ñaawlu ñàkkum faculté bi nga xamante ne art dong lañ ko jagleel ci biir université Cheikh Anta Diop de Dakar. Ñu déglu ko, moom mi jiite ISAC, Institut supérieur des arts et de la culture, waaye itam nekk njiital Association sénégalaise des critiques d'art.
Bëriwuñu, matuñu sax 10. C'est vrai que il y a pas de formation spécifique. Ni ñu soxla critique de cinéma, soxla ko ci critique de théâtre, soxla ko critique de danse, de chorégraphie, soxla ko aussi ci critique littérature, noonu la ñu soxla aussi critique ci affaire art, parce que mooy tax artiste bi li muy créer nit ñi mën ko gis, nit ñi mën ko apprécier, nit ñi mën a joxe seen xalaat. Man personnellement jaaxal na ma, parce que dëkk bi ñu dëkk Cheikh Anta Diop, dëkku mel na dëkku Senghor, de Abdoulaye Sadji, Sembène Ousmane, de grands hommes culturels, réew mel noonu mënut am une faculté des arts. Dama gëm ne loolu du yoon, parce que une faculté des arts dina tax ñuy former artistes yi sur tous les plans, former aussi des critiques d'art.
Jaajëfal Mama Soukan mi taataan yi yile kaddu, di leen jaajëfal bu baax a baax mbokk yi ci déglu bi. Dig daje ëllëg incha Allah ci yeneen xibaar ñeel aada ci RFM.
RFM.
Savon de Marseille Créole, seen gamme Opalia ak Kabirex.
Ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay dañ ci ànd ak Xaaj Assane Gueye.
Enquête yéene kaay, doyen Moustapha Kassé, économiste la dalal tey jii, ñuy waxtaanee xëyum ndaw ñi ak yoon wala pexe yëmu gis moom kilifa gi. Yéene kaay bi ne Sénégal 61 at ngi nag ginnaaw indépendance, amagul gouvernement bu indi saafara ci ñàkk xëyum ndaw ñi, dale ko ci opération maîtrisard chômeur 1980 ba woon ak léegi. Professeur Moustapha Kassé moom jëli misaal ci Corée ak Chine, maanaam yemoon ak Sénégal ak yenn ci réew Afrique yu mel ni Côte d'Ivoire aw demin ay jamono ca tey ñoom ñaari réew yooyu mel ne ay fitt yu mbër sànni ne ca kanam lool, ñun ñu ne ca ginnaaw di watatu ci wàllum xëy ak wàllu koom-koom. Ca nag li gën a metti ci mbiri Afrique, professeur Kassé ne ay njiitam ñoo mënta dugg seen ruqi mën a kan di xoolaat seen bopp, di jubbanti ak a defaraat, maanaam daraay autocritique lañu mënul. Buntu yëmu gis nag moom professeur Moustapha Kassé tey ci waxtaan wu yaatu woowu ak enquête yéene kaay bokk na ci wàllu industrialisation, ay usine, secteur privé gu woppit mu ne gën na gàllankoor mbiri xëyu ndaw ñi. Ca nag professeur Kassé ne saafara bi du doon ay wax ak i annonce, nde xëy moom du luy waddee asamaan rek di taw, faaw ñu taxawal ay entreprise yu bees yu yëngu ci anam ak yoon yu bees. Ku wax nag xëy ne formation ak emploi ca foofee mu ne faw ak dëppale ba fii Sénégal formation technique gi waroon a ëmb li ëpp ci ndaw ñi, enseignement général bi daf ko yóbbul, maanaam xamal ndaw ñi baax na lool, waaye ñu boole ci ak mën-mën moo gënati. Observateur moom toogu ndaw ñenn ñi mu gise ko léeg-léeg ak taamu, ndax naam liggéey jafe na Sénégal ñu ne, waaye ñenn ci gune yi dañ cee boole ak taamu, maanaam di xeeb les petits métiers, ba sax mu ne léeg-léeg yenn ci ndaw yi bawoo ci réew yi nu tofool ñoo koy mujj def, ca nag dañ cay gañe lu bari ñoom, 100 000 jàpp million weer wu ca ne. Sociologue bi di Moustapha Wane ne boo gisee xeeb gi, bët bi penc mi teg ci yenn xeetu métiers yi moo diis lool ci ñenn ñi. Dañuy des ak observateur mi xëy dalal woykat bi di El Hadji Ndiaye. El Hadji Ndiaye borom bonjour comment va la santé, moom nag santéem ci boppam moo xaw a sooxe jamono yi, ndax ginnaaw nattu bi ko daloon ci këram gu nu nangu, léegi la ko dab mooy AVC. Mu ne ba sax dañoo bënnoo ni jamono nopp ba ngir deret ji mën a sàlli. Yéenekaay bi wane ko ak guitare ga, mu naan dafa AVC ca li nga xamante ni mooy wet càmmoñ ga lépp a bañ jamono yi. Moo waral El Hadj Ndiaye ay dénkaaneem ci observateur daal ci gàttal: tàyyi na, sonn na, yaakaaram tas na, dara safatu ko. Mu ne wàllu politique ak wotey gox-goxaat yi yegg see gulde, waaye politiciens yi yëngu fu ne, ay meeting dajaloo ba ci comité électoral waral las ne les locales avant l'heure. Le mandat lu jëm ci waa Benno Bokk Yaakaar di gis ne moom dara Ousmane Sonko rek moo leen affolé loo. Le témoin jàngate ko waxtuy meeting yi dóorkat ya, ndax nag mu ne ay ayu bési ayu bés ginnaaw xare ba ca ñenn ci ñoom ne woon mes yooyu jamono ñu soog a génn yëglu. Témoin jàppe ko boobu doxalin bu yenn ci responsable mouvance présidentielle ay pexey nelawloo kilifa gi président Macky Sall. Opposition bi nag mbaadu na woon fa woon it, maanaam ànd ngir benn poñ bi rek na dem na dem a dem lu ci mën di am ci local yi lañ leen di attee. L'opposition à l'épreuve, Sud Quotidien ni waxee mbir mangoog mu ne ba xam fu wànnent di mujjee ki gëtam, ndax manko benno dina leen yomb ñoom opposition bu Sénégal. Khalifa Ababacar Sall moom Les Échos ne Khalifa ñëw luk, maanaam pënc ba yokku na ngela yi naka noonu wàllu kàddu yu dëgër ga ci koo xamante ni ak dal ak tey lañ ko xamee woon démb. Waral yéenekaay bi ne ana lu waral doxalin wu ni mel? Du ñàkk ci gis-gisu yéenekaay bi ba tey mbiri aji saax Ousmane Sonko, ay jafe-jafe mi mu dund ci wàllu politique, ñenn ci wóllëre yu ko wan ginnaaw ak le cas Dakar. Idrissa Seck it ami départ, waaye lii quotidien nee na ma ngay defaruwaat di ñoŋalaat parti réew mi. Dañuy des ak lii quotidien mi nu yëgal ne docteur Abdourahmane Diouf taxawal na parti boppam. Moom sëñ Diouf ci yéenekaay bi naan ci léegi dootuñu doon porte parole kenn, seen bopp la ñuy waxal, dootuñu doon waxkatu kenn. Le quotidien wàllum xëy la waxtaane ak 5000 jàngalekat yi président Sall diggee. Waa Science ne bu nu sañoon mu doon recrutement bu ànd ak qualité. Ko si deb ne nanu beral loxo bu baax ñi amee lijaasa di borom diplôme yi. Ñu dallu ji as lëf ci Vox Populi mi xëy xamal ñu ne njëg yaa ngi wàññeeku ci marché bi, di xibaar bu neex ci sekkee nag njaween yi ci jamonoy ndorteelu koor gi nu ne. Yéene kaay bi ne lujum yaa ngi ne gàññ ci marché bi ci njëg yu xéewale, ndawal ak jën kay moo xaw a desandi. Koor gi nag tàmbali ci ñii tey, ña des di xaar ëllëg. Vox Populi ne na woon fa woon coow lu bari ci départ bi, ñuy ñaanal ñëpp nag arrivé jàmm. Dañuy jeexale lamb ji ak Modou Lo mi dànkaafu ci sunu lamb Ama Baldé. Combat bi mu ne combat am la ca moo ko gën a bëgg fuuf, victoire bi na ko noonu. Eumeu Sène moom yéenekaay bi laaj bu mu def mooy kan la ñu koy wutalaat nepp adversaire ginnaaw defetam ci kanamu Modou Lo ak Lac de Guiers 2, ginnaaw it waxtaan yi nga xamante ni niilal nañ ko diggam ak Gaston Mbengue ngir wutal ko Balla Gaye 2. Waa Eumeu Sène ñoom di tontu Gaston ba tey ak sunu lamb. Khalifa Niang ne moom Gaston kay mooy daw ci gannaaw mbër yi ngir businessam. Arène nationale ba nag ak ña fa wane woon jëf yi wuyu keroog yàq ak rajaxe fu ne. Les Échos ne aj nanu mbër ya tee seeni reliquat ca nag CNG bi dàqul xalaata plainte ci kanamu procureur.
Savon de Marseille Créole, seen gamme Opalia ak Kabirex.
Ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay, Hadj Assane lañ ci àndal, ñu koy jaajëfal. Mbokk yi, foofu la ñu dem ak yéen ci xibaar yi ne sut ñu defu pàttali ci li ci gënoon fës. Umu koor ci féewaloo ci Sénégal, ñenn ci jullit yi di Coordination des musulmans du Sénégal tàmbali seen koor tey, ñeneen ñi ñoom aju ci commission bi nara um koor suba ci àllarba ji. Étudiant université Alioune Diop bu Bambey tàmbali bik grève bu amu àpp ngir sàkku ñu gën a nekkin mu gën a jàppandi ak tam nit kilifa ya sàmmonteeg digg ñu defoon jëm ci saafara seen i tawat. Njiitu DER tontu maire yu Sénégal yi ko doon yuuxu ngir sàkk ñu boole leen ci liggéey bi. Pape Amadou Sarr leeral ni ñoom waa DER duñ soppi dara ca ni ñuy liggéeyee, maanaam koppar yi dañ koy jox directement ñi ko yeyoo ñu war leen ko jox. Mu nekkoon xibaar suba gi ci rajo Futurs Médias. El Hadji Ndiogou Diène ne woon ci micro bi, ànd ak Abdoulaye Diop ci machine bi, ñu koy jaajëfal, di jaajëfal tamit Yacine Pouye ci digital bi. Ci kanam tuuti Hadji Assane ngeen di àndal ci seen émission Penco. Jaajëf, ñeenu jàmm.